Seen émission ci wala bokk gindi di doorati, fas yéene ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ci diirub 30 minute, incha Allah, ñu waxtaane lépp luy xam-xam boo xam ni fii dañ ko fi waxtaane, muy jataay boo xam ni borom xam-xam yi rek daanaka ni nga fi seen, ndax bu paasee yenn saa yi kilifa jot la ni la: "Ah, man de yàgg naa liggéey ci xam-xam wala gëstu ci xam-xam, waaye ki ngeen fi dalal de, yenn saa yi mu dugg ci loo xam ne damay xam ni daal mi ngi waxtaan ak ay mag." Moom it naam dana wax faral di wax loolu, ndax bañul lu mu yor ni dem naa ci mag mu jox ma ko wala ci diw, ndax dana dem fu sori lool. Boo ne ko sëñ bi fii moom loo fi def, mu ni dafa am lu mu fay wuti, dem di waxtaan ak ay mag yoo xam ne ñu ngi yore xam-xam te lépp mën a jariñ. Kon bokk mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw la tudd, ma nga ca Thiès. Ñu ngi ciy ñëw léegi jox leen ay programme am, incha Allah. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Abdou Aziz Diaw, di ko nuyu moom Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi. Waaye di siyaare baax sëriñ
Abdoulaye tey Modou fi nekk de, Modou fi ne.
Ah, acca boog Modou, ñu ngi koy siyaare baax a baax. Di siyaare sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom gën a koo dëgëral te yokk aw fanam te sàmm ko, aar ko. Di ndokkeel kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan yépp te dañuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk si àdduna bi.
Mi ngi noonu kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw ak sañse bu yanji bi tey moom mi xaw ngaa rey sa waay. Ñu bàyyi leen nga nuyoo, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alhaji Sanjogu Mbeng, wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, wa salis al a'dai Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastami'u ilayna. Wa ad'u tahiyat li su'ama dinina fi yadi Si Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballighuha alayhim. Wa uhayyi su'ama ad-dunyawiin wa ra'isa dawlatina sahadati Basiru Jumaay Jaaxar Fay, wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin, wa awali husra'i Seydina Ousmane Sonko, hafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantaziru ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai alhukumati. Wa antazir ma indakuma min al asila. Wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo baa ngoog.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon Assane, tey bëgg nañu waxtaanee lu jëm ci wàllu nopp. Nopp bokkul ak nopp nag. Nopp. Bëgg nañu waxtaanee ak it li jëm ci wàllum cat, incha Allah, ak xikma bi. Waaye nag dañuy boole listixaar bi ak jaaro bi balaa loolu, Baye Assane, ci biir it am na gént gu ma bëgg a laaj tey.
Incha Allah.
Tey sëñ Abdou Aziz Diaw. Waaye nag ci président bi réew mi la jëm.
Incha Allah.
Waaw, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Incha Allah, bu ñu àggee ci loolu. Ceet ak jaaro.
Sëñ Abdou Aziz Diaw, ceet gi yaa ngi si ya nga waxoon ba léegi wala?
Waaw, xam nga dafa am luñ kóllëranteeg jaami Yàlla yi te xam-xam tënkuñu. Yàlla wax si Alquran ne inna salaata kaana alal muminina kitaabal mawquuta. Lu ne dafa am sang, am waxtu, am heure. Xam-xam noonu la mel. Te chaque jour damay wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Am nañu Yàlla may ñu mën a listixaaral 100 nit, nangul nañ leen ko. Am nañu Yàlla may ñu listixaaral 10 nit, may nangul nañ leen ko. Waaye ñun suñ gëstu si listixaar bi, ndax xaqiiqa la, deux personnes lañ siy jël bitim réew. Ndax waxtu julli juróom yi ba ko Yàlla wàccee ba léegi, 1000 at teg na ak 400 rek lu teg, mosuñ koo yokk. Dafa am loo xam ne niveau la, fa la yem. Nit ku ne ba ko Yàlla sarxalee juróomi baaraam ba jon Yàlla tey mosul yokk, wala képp ku yokk rek juróom benn baaraam rek soog la day am nag, léegoo léegi day rëcc di am. Moo tax ñoom tamit ñu ngi leen di nangul cër boobu. Listixaar bitim réew, chaque jour deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaa année bi nga juddu, lu ñu Yàlla xamal si yow, suñ kem di lay kàttan dañ la ko wax, lu ñu la mën a dimbalee ñu dimbale ko. Léegoo léeg nit da nga ko defal istixaar ba pare digal ko sarax, doo ko sangat, ay mbiram dox. Léegoo léeg nga defal listixaar nit, digal ko sarax, ay mbiram du dox, mu sangut, ay mbiram dox. Kon nit ku ne dafa war a xam niveau lan la war a def, fu mu war a teg tànkam pour Yàlla defal ko tawfiix àdduna ak alaxira. Bu dee si biir réew mi nga nekk, sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, mooy la fi ak nangam minute ooma, lu ñu Yàlla man si yow rek, insha Allahu taala, ñoo xamal la ko. Yaa ngi naan pour ñu si boros si jaaru bi. Jaaru lu yàgg la si àdduna. Yonentu Yàlla Suleymaan, ku si ne xamoon na Yàlla jaaru bi mu ko joxoon. Ba ko Yàlla bëggee nattu nag si jaaru bi, da ko mayaloon benn soxna. Soxna si ne ko: "Man damaa bëgg nga créer ñu ay statue yoo xam ne mën naa ko xoolee samay baay ak samay maam." Suleymaan bëgg lu neex soxna si, mu ànd su loolu defar ko.
Ba mu defee loolu, defar ko tamasil, ay dessin, ay statue. Yàlla jël jaaro bi, wala ba muy dem si wanag ba di sangu, tekki jaaro bi, Yàlla yebal benn jinne mu takk jaaro bi. Ba mu takkee jaaro bi, pouvoir bu nekkoon si yonent Yàlla Suleymaan yépp ñëw si jinne ji. Gaa yi di ñëw di màggal jinne ji. Suleymaan ñëwee, ba mu ñëwee bëgg a dugga si néeg bi ne an sama jaaro bi. Fekk ji ñu ne ko, jabar ji ne ko yow jinne yi nii rek ngeen def, da ngeen bëgg a sàcc sama image su jëkkër, bëgg nit ñi di leen topp. Kon ji nga Suleymaan secret Yàlla defoon na ko si jaaro bi. Ba ko Yàlla nattee nag 40 guddi yi nga xamante ni daan def estati bi de nekkoon na ko néeg soxnaam, ba 40 guddi yi jeexee, Yàlla yebal Suleymaan mu dem te géej ga di jënd jën. Moom danaan def bu daan jënd ñaari jën, bu jëndee benn jën da koy def pour dépasse am. Benn jën bi da ko yóbbu si kër gi, benn jën bi mu jaay ko pour jëndee ko lu jëm si kër ga. Ba mu jëndee jën bi ñaari jën, xar benn bi, fekk ba jaaro bi takkaat ko, sirru jaaro bi ñëwaat si moom. Ñu ko wonoon ginnaaw yëpp nangulaat Suleymaan, jënde yi nangulaat ko, njanaaw yi nangulaat ko, lépp mujj ànd nangulaat ko. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam noonu la amee woon jaaru. Sooy bu jaaru dafa bokk si sunna. Képp ku am jaaru di ko takk, mu am xaqiqati jaaru, Yàlla dana la yëkkati say mbir. Waxuma jaaru yoo xam ne boo ko takkee, boo amutoon ndoxu siti sax, am na jaaru yoo xam ne boo ko takkee, bu ndoxu siti feeñu toon si yow sax, ndoxu siti dana feeñ si yow. Nga takk jaaro ba sa baaraam bi yàqu, amoo yokk, amoo avancement, amul benn njëriñ ci dundu doomu aadama. Jaaro bi may jox doomu aadama yi, képp ku ko takk 6 weer te gisoo xéewalu àdduna bu jaaxal ñépp, ñu baax luñ ne. Ndax ya xam-xam moom xam-xam rek la ko la tudd. Képp ku ko jëfandikoo rek, Yàlla wan na la lii xam-xam la, nga raw say maas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu ngir nga mën a jot sëñ Abdou Aziz Diaw, déggal Alaaji Modou Lam wane 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, 77 571 87 63.
Macha Allah.
78 469 92 92. Baye Assane Mesere, kon ñu dem ci li nga xam ne moo ci topp muy noob.
Nopp sëriñ Abdou Aziz Diaw, kan lañ ko war a def ak Ak lu koy dindi?
Jërëjëf. Jabar, jëkkër, doom ju la tëxal, doom ju la tëxal déggal, njaboot gu cëral déggoo, fitna goo xam ne am na si biir famille, ñoo ñëpp day jaadu pour nga noob leen. Sooy bu nit jàng na alquran, béqi ay yoon kaamilu alquran, boo ne ko kaami faatihatul kitaab ñaata waaw moo si nekk, mënta gër-gër wax la ko.
Waaw.
Tey dinaa indi siru bi. Faatihatul kitaab, boo bëggee soxna soo xam ne loo am loo ko wax mu ne waaw.
Waaw.
Toog nga waaw, togg nga waaw, def nga waaw, yaa ngi si jàmm waaw, maanaam jabar juy wéy si sa waaw di bàyyi si tere, boo ko bëggee am, secret baa ngi si faatihatul kitaab. Sooy bu faatihatul kitaab ñeenti waaw si nekk.
Fatiha.
Ñeenti waaw moo nekk si biir fatiha. Danaa ko indil nit ñi tey. Iblis ba mu waxee Yàlla bëgg a gàllankoor doomu aadama yi, dem na ne suma la aatiyannahum min bayni aydihim, danaa ñëw seen kanam, wa min xalfihim, seen ginnaaw, wa an aymaanihim wa an simaalihim, ndeyjoor ak càmmooy, ñoom ñëpp danaa fa jaar pour yàqalee fa doomu aadama. Moo tax booy ñaan teen si kaw asamaan wala nga sëgg suuf, Iblis mënta dox sa diggante ak li ngay ñaan, li Yàlla dana la ko defal. Faatihatul kitaab soxna bu ñeenti waaw moo si nekk. Maliki yow mi, yow mi waaw googu waaw ngi noonu. Iyaaka na'budu wa iyaaka, deuxième waaw baa ngi noonu. Xayril maxduubi daat googu waaw gu xëcc muy ñetteelu waaw. Wala daalin waaw googu muy ñeenti waaw, tolloog ñeenti xibla yi. Sooy bu ñeenti waaw, waaw si chiffre si arab six la. Damaa bëgg nga jëlal ma 6 fois 4.
6 fois 4.
6 fois 4.
Waaw, 6 fois 4.
Lu mu lay jox? 24.
6 fois 4, waaw, 24, waaw.
24 lay jox. Qul wallaahu ahad. Danaa bëgg indi nit ñi fan la génn pour boo bëggee sa jëkkër def la yow kenn, àdduna bi yëpp yow danga fiy góor. Bu dee jigéen la, mu bëgg a jëkkëram dafa àdduna bi yëpp moom sama jabar jar ko fiy jigéen. 24 la la 4 fois 6 jox. Léegi da ngay jëli effacé loolu.
Waaw.
Nga jëli qul wallaahu ahad, huwa ñaata la? 11 la.
Waaw.
Ahad ñaata la? 13.
Waaw.
Da lay def, da ngay def 13 11 plus 13, 24 bi del ci waat. 11.
11 plus 13, waaw, 24 la.
Xam nga Yàlla dafa ne xul waxal yow Muhammad. Woo moom kii may seet. Allah moo di Yàlla, ahad kenn la. Boo bëggee sa jëkkër nga def ko lii sa jabar mu kenn la si biir góor ñi. Boo waxee mu ne sama jëkkër kenn la si biir góor ñi, sama jabar kenn la si jigéen ñi, dootu gisati ñaar. Ndax Yàlla amul ñaar. Góor ñëpp buñ jéemoon si àdduna pour gàllankoor sa jabar, mënuñu la gàllankoor. Da lay tagg di wax sa yow lu baax, di wax si yow sirru. Secret bi lañ koy liggéeyee. Faatihatul kitaab ñeenti waaw la, waaw 6 la, 4 fois 6 day nekk ak 24. 24, qul wallaahu ahad huwa 6, huwa 11 la. Ahad 13 la.
11 plus 13 da lay joxaat 24. Secret baa ngi noonu. Képp ku ko jàppee sa jabar du rëcc. Moom la Bilaal ba ko yéeféeri Màkke yi daan jàpp di ko dogale ci mbeddi Màkke yi, naan ko weddil Muhammad. Nga dégg mu naan ahad ahad, ndax gisul kenn, yonent bi rek lay gis wala Yàlla rek lay gis. Boo bëggee sa jabar gis la yow si benn, nga nekk kenn si góor ñi, du la utal ñaareel, jëlal secret bi nga liggéey ko. Secret bi nag boo koy liggéeyee, waaw yi ngay ubbi am loo si dugal. Yaa ngi si dugal almahabba wal wadud. Almahabba wal wadud boo ko xisaabee day def 143. Nga xisaab turu ndaw si ak turu jëkkër ji, dolli ko si lim bi, incha allahu taala. Nga bind ko nag, boole koog loo xam ne lem yam, weñ da koo bëgg lool, te booy bind saafara weñ du ko laal. Xam nga weñ dafa bëgg yam, dafa bëgg lem, waaye booy bind saafara bi, weñ bi bu laalee lem bi rek, xam-xam bi yàqu na. Moo tax heure boo koy bind na nga def effort bu baax pour liggéey secret bi. Son yi bu képp ku ko def sa jabar dootoo leen àtte. Képp ku ko def sa jëkkër dootu leen xuloo. Képp ku ko def sa njaboot dañ la nopp taw xan aw karaan, neex ak naqadi. Si barke Fatiha, siru baa ngi noonu. Képp ku bëgg sa jabar bu mu la rëcc, wala nga bëgg sa jëkkër bu mu la rëcc, wala nga bëgg say doom bu ñu la rëcc, damal jël secret waaw yi si Fatiha nga liggéey ko li ma ko soxlaa, incha allahu taala Yàlla defal la tawfiix boo xam ne am na commencement waaye amul yem waay. Son yi bu nit dana la sama jabar dafa tàng.
Waaw. Waaw.
Day mer rek foo ko fekk.
Waaw.
Am na benn leket wala këll bu pël ñi di ratee meew.
Waaw.
Boo demee ba for tubay joo xam ne dañ koo sànni, xamoo kuy borom. Moo xam muy tubay yu mag wala tubay xale. Am na ñaari baat yoo bind si biir leket bi, boo ko xoojee si tubay ji ba mu tooy, da ngay yëkkati tubay ji. Maanaam ndox mi du toq si leket bi ba wow. Nga am foo ko wekk, incha allahu taala soxna soo ko jox mu sangoo ko, mooy raw xar mi nga yar si biir kër gi. Du ngeen jàppante ba bis penc.
Day lewet.
Ñaari baat rek ngay bind si biir leket bi. Jël tubay juñ sànni te xamoo borom, nga xooj ko si ba mu tooy, nga ut foo ko wekk. Maanaam tubay ji, ndox mi di toq si biir leket bi ba wow koŋ, ba tubay ji wow, ndaw si sangoo ko. Barki yonent Yàlla Muhammad mooy gën a di yaru xar mi nga yar si biir kër gi. Moo tax sooy bi nañ dellu si alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq. Képp ku jëfandikoo lii, Yàlla defal la tawfiq àdduna ak alaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesre, ñu dem ci kon li nga xam ni nag moom mooy
Cat.
Cat.
Macha allah.
Bu ñu jógee ci cat nag, Assane, li ngay xewweeral nii lan la?
Ah, du ma la diglu.
Non, non, ni nga may xoolee nii kay nga ma war a xoolee.
Daa màndi.
Ah, maanaam xew gii nga may xoolee nga ma war a xoolee.
Su ma la xoolee bu baax nga ne ma da ngay nelaw.
Déedéet, non, non, Assane, parce que sa xoolin wii moom nii looy xeweeral.
Su ne nii ma nee nii nga ne ma yaa ngi nelaw, su ma defee nii nii nga xoolee nii nga ne ma yaa ngi nelaw, su ma la xulli kay ma mu xulli la ba nga xam ne nelaw.
Bor wàcc xullil.
Waaw.
Ayca, ñu dem ci cat.
Cat, waaw, Sëriñ Abdou Aziz Diaw, lan mooy cat?
Waaw.
Ak lan mooy saafara cat?
Si kum nekkut amut.
Cat.
Waaye si kum du gàllankoor nag am na. Cat moo tax mag ñi bu ngeen nit génnee addunaam rek, àdduna rek nga dégg si li ñuy ñaan danañ ci bokkam, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam.
Waaw.
Nga dégg ñu ne dem ba dee cat càpp la, nga xam ne kon cat sonal na doomu aadama. Yàlla bu ko cat si bàmmeelam. Diw dee nga ne kii de ku mënoon jaamu Yàlla la, mi ngi aljana, jërut ñaanal, te ku soxlawut ñaan tey néew amut. Kooku cat jiitu na ko.
Waaw.
Ku jërut ñaanal amul si àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni lépp lu Yàlla bind moo tax, te waxtu na ñu ngi julli si ñoom, ñu ngi koy ñaanal pour Yàlla du yokk ay leeram, di mën a jariñ, ñuy mën a jariñu si baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku jërul ñaanal amul. Moo tax mag ñi dañ daan wax diw Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam. Sooy bu cat ñoo dëkk. Te dafa naqadee dindi, waaye am na xam-xam. Ndax doomu aadama Yàlla may na ko mu nekk sangab lépp li Yàlla bind. Lépp lu ngay gis si Yàlla amal ko si àdduna rek, njariñam pour doomu aadama la. Muy bato jeeg, jéere jeeg, géej jeeg, étage yeeg, immeuble yeeg, oto yeeg yépp, Yàlla bind ko pour boppam, da ko bind pour doomu aadama yi. Wala xad karam naa bani aadama, Yàlla moo ñu ko teralee ñun doomu aadama, kon nañ ko sant. Sooy bu ñu gën a mat cat, cat si réew mi dañ koy mocc. Buñ ko moccee, cat bu nekk sa jëmmu, Yàlla mën na koo dindi, waaye day dellusiwaat. Waaye jëfandikoo garab goo xam ne boo ko jëfandikoo, cat bu nekk sa jëmmu jañ, li ma la jox fii ak yaa ngi ko ànd ak moom, cat dootu la jàpp. Loolu néew na sëriñ mën ko wax si réew mi, waaye xam-xam la sooy bu. Te it xam-xam nekkul saari ñuy bind, jat jat la. Kaddun dalamat si la bokk, duñ fi nekk ne expliqué jat gi. Sooy bu képp ku am saafara bi, ñu bind ko, nga toog jàng bismillahi rahmaani rahim 21 fois naan ko, lépp lu cat nekkoon sa jëmm ji ba nga juddoo ba jon Yàlla te Yàlla dana ko dindi.
Da koy raxas.
Amul benn werante, ba mu set wecc comme njàmpeek saabu nu muy def si yaram. Léegi nag bu loolu paasee, nga door a am téere bi takk ko wala nga def ko téere poos. Fii ak yaa ngi ànd ak téere bi, mën ngaa gën ci alquran ne cat du la jàpp.
Sooy bu cat lu mën a gàllankoor doomu aadama, da nga gis koo xam ne amoon na ay immeuble, amoon ay dëkkuwaay, amoon nangam, amoon nangam, amoon nangam, làmmiñ rek yàq ko. Mu dem si sëriñ si, ñu naan ko dañ laa liggéey, dañ laa njabar, fekk déedéet, cat la yàqal. Moo tax gàllaaju cat gi sooy bu képp ku ko am, Yàlla dana la may mucc. Boo naanee saafara bi, li nekkoon sa jëmm ji da koy raxas ba mu set, nga takk téere bi, billaahi wallaahi cat dootu la jàpp sa dund, amul benn werante. Moo tax dafa am ñoo xam ne seen cat seen bët la ne. Buñ la xoolee, boo tàkkoon da nga fay. Boo siiwoon kenn dootu la tudd. Boo amoon da nga bekkoor. Ñoom seen cat Yàlla da ko def mu nekk seen bët yi. Am na ñoo xam ne seen cat seen làmmiñ la tudd la ko Yàlla def. Buñ la tuddee rek, boo tàkkoon da nga fay, boo naatoon da nga bekkoor, boo amoon da nga ñàkk, boo wéeroon da nga feebar. Kon yal na Yàlla musal ñu si xeeti cet yépp. Moo tax xeeti cet yeeg xeeti bët yeeg xeeti làmmiñ. Moo tax Seydi Hadji Malick musul na si bu baax. Fammin wa haynin wa hiinin wa sayaatin, yépp Seydi Hadji Malick musul na ko. Mooy xeetu ay làmmiñ, catu làmmiñ, catu bët ak xiinin jamono wa sayaatin ak seytaane, lépp mag ñi dañ koo defoon hitte di si ñaan pour Yàlla musal leen si. Moo tax sooy bu fallaqi ak naasi bañ jaber yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, looloo ko saafara. Waaye wa in yakaadu, képp ku am cat ñu njabar la wala ñu liggéey la si làmmiñ ak bët, boo ko jëfandikoo Yàlla saafara la loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu, même Seexul Xadim sax wax na ci sindiidi min sarri famin wa sarril ayni Yàlla.
Jërëjëf. Kon mag ñi dañoo xamoon lan mooy cat. Dañ ci daan muslu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, pour Yàlla defal lañ tawfiix. Am na benn secret nag bu mag ñi di, moo tax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Buy waxtaanee wa in yakaadu alladina kafaru, dalay may yow doomu aadama nga am yitte, xam fi nga jëm, xam fi ngay teg sa tànk. Am na secret bu si mag ñi liggéey, nga boole kook seetu, boo bindee wa in yakaadu lim bi muy ànd ak, boole kook xalima kaane. Xalima mooy garabu kaane, nga ut si benn bant, nga boole ko ak moom, incha allahu taala boo ko sangoo rek, jël seetu bi seetoo ko, lépp lu nekkoon sa jëmm ji dana wàcc, dana wadd, nga jàkkaarloog moom. Moo tax cat lu mën a gàllankoor doomu aadama, Yàlla nañu si Yàlla musal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu, lépp loo xam dafa jëm ci cat, kon di bàyyi ko ci bët ak làmmiñ ak yu ni mel, incha allah sëriñ Abdoul Aziz Diaw boo jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu di ngeen ci daal di janoo. Assane, damaa xamul ndax ma jox ko li nga xam ne mooy bala ñoo ñëw ci xikma bi, ma jox ko gént gi wala.
Booba mujj.
Déedéet, waa bii moo mujj, waa bala ñoo ñëw ci actualité bi.
Ma jox ko.
Voilà, sëñ Abdou dafa kii, dafa gént nii, dafa ànd ak njiitu réew mi ci gént. Njiitu réew mi yor lu daal ab boolub añ. Bi ñu yoree boolub añ bet, ñu àndandoo jëm ba ci mbooloo, mu teg boolub añ bi toog ca garab ga. Léegi daal loolu daa bëggoon a xam signification guru gént googu lan la.
Ah, xam nga réew mi mooy samp rek. Garab a guddi, képp ku ko gis nga toog si suuf, yéeg si kaw, yéeg si garab gi, lekk si meññet bi yépp, Yàlla dalay may da ngay ak samp. Réew mi da nga ko téye si loxo yoo xamante ni ñëpp liñ la doon seetoo dawet, victoire la lay Yàlla jëmale. Ndax garabu guddi samp la, garabu guddi taxawaay la, garabu guddi kaaraange la. Ndax lu doy waar la, benn bis penc Yàlla wax na benn ker moo fa am, te ker ga xaras la tudd. Képp ku kerluwut, képp ku kerlu si ker ak xaras gi rek, texe ñeel na la, sa dëkkuwaay moo aljana. Garab képp ku Yàlla may nga te nga nekk président, toog si garab, wala sa njaboot toog si garab, wala nga yëg si kaw garab, wala yu ko nuru, insha allahu taala Yàlla dalay may ak tang ay ndëgu yu dëgër, te it réew ma day naat, tàmm jàmm dana am si réew mi.
Boolub añ bi nag bi ci feeñ.
Xewal gu Yàlla di def.
Maam président bi géntu ko de, daa am waaju ko gént.
Gént gum géntal.
Waaw, dafa gént ànd ak président bi.
Daa ànd ak
maanaam ñu yor seen loxo, waaye président moo ab bool bu ñu takk. Boolu añ la yor. Ñu ànd di dox ba ci garab gi noonu fi mbooloo mi toog. Mu toog teg bool bi.
Ku teg sa président moo toog Teg añ bi.
moo teg, waaw. Bool bi, waaw.
Waaye sëñ bi ñëpp a jëriñu. Añ bi ñor na.
Bu ko defee nit ñi naan dafa daa modi seek, gis nga mooy jëli añ ak ay garde ak.
incha Loolu Yàlla dala may njiit bu laabiir, njiit bu oyof. Garab gi moom ak añ bi ñu fa teg moom, réew mi du tàng. Réew mu sedd guy la ñu Yàlla di jox. Xéewal dëgg lay am. Képp ku jëriñu doon si réew mi da nga jëriñu si réew mi. Amul benn werante. Añ bi moom xéewal la.
Xéewal la.
Te lekk moom tabaarakallaa, bu ko président tegee doomu aadama di ko lekk, mooy askanam duñ sonn, danañ jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gént googu sooy bu saraxam ba tey suukar la.
Kan moo koy saraxe?
Ki gént gént gi.
Moo koy saraxe.
Te bis dana ñëw Yàlla dana ko lënkaloog ñu nekk si nguur. Njariñam njariñ dana jógee si ku jógee si nguur ñëw si ay loxoom. Amul benn werante. Cëram dana su seddu te nit du ko dogaale. Bismillah.
Maanaam ki ko gént mën naa saraxe suukar.
Mën na saraxe suukar.
Ak lu mu saraxe cib lim.
Xolam dana sodd insha allahu taala.
Ak lu mu saraxe cib lim.
Amul benn werante. Nu mu toll si suukar rek baax na. Bu ko defee daal njëriñal nguur dana si lekk.
Macha allah. Waaw, moom de sarax moom. Assane, da ngay lekk micro bi.
Suukar laa ko tegoon.
Loo ko tegoon?
Suukar.
Xam nga Pour garab pour garab.
En tout cas lu jëm ci wàllu sarax moom. Yàlla may Waaw.
Yéeg si kaw garab. Bis dana ñëw danaa si nettali benn waay, benn wali imaam Saafi ak sëriñam ba ak xista bu fi doxoon. Mu géntoon benn garab gu sax. Mbaam xuux génn si biir garab gi, lekk xob yaag, lekk car yaag, lépp ba mu jeex. Sa mujjantal gént ga mu gis genn génde génn lekk mbaam xuux ya lekk. Bis dana ñëw dañ ko leeral.
Dinañ ci ñëw incha allah.
Garab am na solo lool.
Aywa, kon mi ngi noonu. En tout cas gént moom boo ko defee wala boog sax sarax laa bëgg a wax. Sarax moom Sëriñ Abdou saa yoo ko waxee ba mu ne la génneel sarax sàngam rek.
Incha allah.
Tabaarakallah. Am na ci solo. Assane, kon ñu dem ci li nga xam ni bala ñuy ñëw ci actualité bi li ñu ko bëgg a laaj ci wàllu xalaatam ci réew mi. Muy xikma bi.
Ndeysaan.
Xikma.
Bi.
Waaw.
Xikma bi.
Jërëjëf. Xam nga sooy bu.
Waaw.
Émission bi émission gindi la. Xam-xama ko tax a jot. Wax day naaw na ji day. Yàlla wax na ko sa alquran.
Waaw.
Dañuy wax nag al xam-xam la. Ima shakiran wa ima kafura. Yàlla bindu doomu aadama yi boo waxee ñëpp goggo ñëpp na gongo. Yàlla mooy ko kenn. Yonent Yàlla Moussa dafa wax Yàlla ne ko damaa bëgg nga defal ma loo xam ne kenn dootu wax si man, wala li ñu di wax si man nag lu rafet lay doon, waaye sama ñaaw ñaaw kenn dootu ko tudd. Yàlla ne ko Moussa nag du ma la may lu ma amut. Man maa binde jaam yépp te am na ñoo xam sax nangu lañu ma sama nguur gi, te maa ngi leen di xéewal guddi ak bëccëg ñuy sant keneen. Kon lu Yàlla amut mbindeef mënu ko am. Kon Alxuraan a ngi noonu. Sooy bu xikma biit bi mooy tazakkar isnayni wan sa isnayni wala ta aman isnayni. Mu ne yow doomu aadama bi na nga fàttali ko ñaar yi te fàtte ñaar yi te bul wóolu ñaar yi. Lu garaaw.
Te bul wóolu ñaar yi.
Waaw, mu ne yow doomu aadama, yow sooy bu jóg, yow Baye Assane Mesere, yow sëñ Abdou, yow mii di ma seetaan, del fàttali ko ñaar te fàtte ñaar te bul wóolu ñaar.
waaw,
Mu ne ko waaw, loolu doy na waar di, ñaar yéen lay fàttaliku. Mu ne tazakkarillaha wal mawt. Foo toll yow nit ki del fàttaliku Yàlla tey fàttaliku dee. Ndax Yàlla heure boo ko fàttalikoo te nga ko tudd, te alquran nee na faskuru ni askurkum waskuru ni wala takfuruun. Alquran nee na alaa bi zikrillaahi tatma inal qulub wala zikrullahi akbar. Ku fàttaliku Yàlla da nga ko tudd. Mu ne yow doomu aadama foo toll del fàttaliku Yàlla wal mawtu ak dee. Ah, yaa ngi ma doon wax am nga benn doom si sa mbagg la génne àdduna.
Waaw.
Ma am doom am si moom yaakaar. Mu génne àdduna si weenu yaayam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu doomam si dënn mu génn àdduna. Kon zaare méttiti génne àdduna yooyu doo koy fàttaliku.
Dëgg la.
Boo koy fàttaliku rek, doo def njombe, doo def ñaawteef, doo def lu bon. Muy ñaar yooyu ngay fàttaliku. Mu ne ñaar yéen ngay fàtte. Mu ne wan sax ixsaanaka linnaas. Yu rafet yi nga defal nit ñi. Yaa ko jëndal oto.
Waaw.
Yaa ko indi utal liggéey, employé muy liggéey. Yaa ko mayoon xaru tabaski. Yaa ko defal nangam, yaa ko defal nag rafet rafet yi ngay defal doomu aadama yi fàtte ko. Wan sax ixsaanaka linnaas.
Waaw.
Yu rafet yi nga defal nit ñi fàtte ko. Wa isaata naas ilayka, yu ñaaw yi lay nit ñi teg nag yow tamit fàtte ko. Kii dafa goog, dafa beew, dafa am gat, démb fii la nekkoon amu doon dara, waaye tey kenn mënu ko uyu. Mooy ñaawteef yu lay nit ñi di wax fàtte ko.
Fàtte ko.
Idfa billati hi ahsan. Moo tax yu rafet yu nga defal nit ñi nee na na nga ko fàtte. Ndax chaque jour boo xëyee da nga mën a gën a defalaat nit ñi teraanga. Del fàtte li nga defal nit ñi démb. Yu ñaaw yi nit ñi di teg sa teer yi tamit fàtte ko. Ndax boo ko fàttali ko da ngay am kañaan. Te kañaan baaxu si doomu aadama. Muy ñaar yi ngay fàtte. Mu des wala ta aman is nay ni ñaar ñi bu leen wóolu. Mu ne ñaar ñoo dud wóolu nag. Mu ne wala ta aman rajulan ala imraati. Mu ne bul wóolu góor mukk si jigéen. Kii sama xarit la. 24 heures sur 24 ñuy tëdd si kaw lal. Di tëju guddi ak bëccëg nga ne ñii sama xarit la. Waa ji ne bu leen wóolu de. Xaritoo góor a jigéen. Am na ñu ne amul.
Waaw.
Moo tax am na ñu wax wolof nee na golo la si taatu garab.
Waaw.
Yéeg ba wàcc, xam nga golo amul soxla si suufu garab.
Déedéet.
Yéeg rek ba wàcc wala bëgg a yéeg.
Waaw, dëgg la.
Amul benn werante. Moo tax mu ne walaata aman rajulan ala imraati, góor bu ko wóolu mukk si jigéen. Koo xam ne 24 heures 24 ñooy ànd di tëju di dem di ànd fu ne 24 heures 24 duñ tàqalikoo, bu ñu waxee ñu ne diw sàngam sama xarit la, mu ne loolu dalut xel. Moo tax Yàlla wax na si alquran nee na ñoom ñaar fu ñu wéetoo rek seytaane ñettal ne leen, bu dee ñooy ñett seytaane ñeental ne leen. Kon bul wóolu góor si jigéen, même chose tamit bul wóolu jigéen tamit si góor. Muy benn. Mu ne ma ne beneen bi tamit wala ta aman Ala ibrati ala fi sirri. Man na sa secret.
Waaw.
Sa mbóot. Bu si wóolu jigéen. Am nga ay soxna. Tëdd ak kii wóolu ko lool, lu ne nga expliquer ko sa kee. Billaay bu meree rek weer ko. Moo tax sa mbóot nee na mukk bul àdduna neex ba lal bi neex ba nga expliquer ko jigéen bu ko def. Moo tax képp ku tënku si doomu aadama si nit ñi si ñetti xikama yi, Yàlla dala la mooy mucc. Mooy fàtteel, del fàttale ko ñaar, tey fàtte ñaar, te bul wóolu ñaar. Ñaar ñoo dul wóolu, mu ne jigéen bu ko wóolu si ji góor. Mu ne ñetteel bi, ñeenteel bi mooy jigéen bu ko wóolu si secret. Am na loo xam ne sa bàmmeelu biir la, bu ko wax sa jabar, bu ko wax sa doom, ak ku mën a doon tey jigéen bu ko wax. Ndax bu meree rek mel ni mosoo ko defal dara. Banu Israël am na xisa jigéen bu fa nekkoon, góor gu fa nekkoon, Yàlla mayoon ko mu am kàttan, am doole lool, am doole, am kàttan lool. Buñ ko daan song si xare, 300 doomu aadama wala 80 nit, buñ ko songaan da leen éliminer, rey leen. Bañ demee ba si biir dañoo fay jabar ji, jabar ji yeew ko. Jabar ji yeew ko ak seen ak ay buum. Ba mu koy yeewee, ba mu ñëwee, ba gaa yi ñëwee nag, moo ñëw ne leen sama jëkkër yeew naa ko, dem leen rey ko. Ba mu ñëwee rek waa ji fa am doole, bu fuddoo rek ceen yi dagg, buum yi dagg, mu attaqué dal seen kaw. Mu bàyyi ba guddi mu tëdd ak jabar ji ko raay bopp bi, ne ko yow lan moo lay daaneel? Lu tax man 70 góor boo jàkkaarloo ñoom da nga leen éliminer? Ceen bu ñu la ko yeewee 70 ceen nga dagg ko, bu ñu lewee 70 buum nga dagg. Mu ne ko sama secret nekkul dara lu dul sama karaw. Sama karaw daal boo ko jëlee takk ko sama tànk mënuma dara. Ndaw si ne bu subaa ngeen ñëw ma rey sama jëkk, ngeen rey sama jëkkër. Sa guddi gi la ndaw si ñëw dagg karaw jëkkër ji boole ko tànk yeew ko. Mu oo gaa yi, mbooloo mi ñëw dugg si biir, dajj bunt bi, góor gi def lam daan def lépp, mënu si dara. Ñu mujj ko éliminer. Moo tax sa secret bu ko wóolu, boo ko jigéen, boo ko waxee mu ëllëg mu yàqu la la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu moo de xikma bi.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu am solo loolu, nekk am njàngale moo xam ne kon kenn ku ci nekk rek, sëñ bi nee na la bul yor ñaar wala ñett ba ñeent ba wóolu kenn wax ko secret. Ku ci nekk daal la mu soxla wala la mu moom ci yow na nga ko jox. Kon Assane, dégg nga leçon boobu?
Maa nga ca.
Yaa nga ca.
Waaw, maa ngi ca woon.
Ah, guddi gu neex nga naan solution fi mu toll nii ñoom Modou maa leen jiite léegi.
Man dama dul waxtaan sax, Yéen ngi nekk, man dama cee nekk. Ma waxtaan yooyu sax laa du def.
Yow doo waxtaan? Lu tax?
Ah, damay waxtaan.
Assane, doo waxtaan ci kaw lal bi?
Non, non.
Looy def?
Ah, nekk si kurus gi rek. Waaw.
Waa tey Modou da laa suruxale, nu mu demee noonu? Modou wane waatal Assane tey, xam Modou da laa mere.
Mu de saa naa Assane moom loo am baax na.
Modou, Modou, Modou wane waatal Assane.
Wóor naa jéemut ci man dara. Lu ma am baax na daal.
Day bañ karaw gi.
Eh, nee na ne daa cadré ba sonn nga mel ni émission bi da laa soof. Nee daa
Son buur la.
Déedéet, moom danaan lu ma am baax na rek.
Non, non, nee na cadré na la ba sonn. Yaa ngi nekk di
Ah, man fu ma toogoon laa baa ngi nii. Baa bi moom tëppale wu ma ko, fu ma toogoon laa toog.
Nee na nga bàyyi taaweeku beeg yi ñu xam.
Non, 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 moom moo xamutul fu muy teg tànkam.
Ah, moom.
Waaw.
Modou ngay xuloon.
Moom waaye wax kay xamul fu muy teg tànkam. Am na si lim nekkoon, si lim nekkoon nag dinaa ko wax.
Ah, d'accord, bàyyil Modou. Kon mi ngi noonu sëñ bi Assane, tey ñu bëgg a waxtaane rek transport bi, bëgg nañ sëñ bi joxe ci xalaatam. El Malick am na lu mu ci def. Ñaareel beet dafa mel ni daal fan yi coowal Bougane Gueye Dany ci réseaux sociaux yi fës na ginnaaw bi mu waxee xalaatam ci réew mi. Mook Maïmouna Ndour Faye daal, ginnaaw ba coow yëpp nag, Sénégalais yi nee nañ du leen dul fay impôt. Waaw.
Waaw sëñ bi, sooy bu côté yooyu yëpp am na solo. El Malick, jërëjëf. Sénégal réew mu neex a defar la, ndax am na loo xam ne boo ko tegee si bopp Sénégalais ñëppay tàccu, ñëppay eskay, duñ gis sa ñaawteef. Sooy bu lu bëri lu bon mooy wax ju bëri baaxut. Waa ji dane rëccu naa sama wax ju bëri ji ay yoon, waaye nag noppi gi ma noppi ak tekk gi ma tekkeeral mosuma say rëccu benn yoon. Xam nga sooy bu Sénégalais yi dañ doon xeex ba folli nguur teg nguur, bëgg a continuer kañ teg ñu bëgg ko gungee wax amul benn njariñ. Gis nga doomu aadama boo xeexee ba jot li nga war a jot, bu ko gungee wax, gungee ko jëf. Chaque jour rek xelalal président lu koy yokk, waaye muus muus ti sóole nga ne ko yaraamu ko laa. Yow li nga ko daan dundee ba nga nekk opposition, ba nga demee ba toog ci pouvoir, nga fàtte li nga nekkoon ba jot nguur gi, nga continuer li nga nekkoon ba ngay jot pouvoir, ma bëgg a continuer ba nga yoree nguur gi, fitna rek lay indi réew mi, amul benn njariñ. Sooy bu wax ju bari baaxul. Nañ delloo kàddu yi te rafetal ko. Bu doon wax ju bari moo am solo. Mbaam mii nga dëkk, heure bu yuuxoo rek nga fatt sa nopp yi. Ah, inna ankara aswaatu la sawtul xamiir. Mbaam moo la ëpp coow lu fuuf, waaye heure bu coowee rek nga fatt sa nopp yi, ndax mënut wax lu am njariñ. Moo tax soomu aadama wax ji nay néew te liggéey bi bëri.
Alquran ba alquran jeex doo si dégg mu naan Yàlla fay na waxkat yi, déedéet, jëfkat yi rek. Jasaan bi maa kaanu yaxmaluuna. Na jëf ji bëri, wax ji néew. Wax ji am bëri amul benn njariñ. Président ak ñi muy liggéeyal si wàllu gouvernement bi, nañ leen conseil fu ñuy teg seen tànk ba satisfaire Sénégalais yi te ñu bàyyi wax ji. Wax ju bëri baaxul. Sooy bu ay kilifa duñ dajji wante si pecc. Amul benn njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu, Sëriñ Abdou la ñu dalaloon tey jële. Kon Baye Assane Mesere, looy tàggoo?
Waaw, xanaa santaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, gërëm leen, di leen balu àq baax te di leen ko baal, di wax ni Sëriñ Abdou ngi noonu, ngeen woo ko. Yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen si jaaro yi, yaakaar naa su ngeen ko wooyee dina leen leeralal jaaro bi ba mu leer nañ nañ nañ, incha allahu rabbi. Te xam naa ne jaaro beet comme que commande lay doon, soo nee soxla nga ko, boo dugalee sa xaalis, moom dana ko liggéey ba nañ ko war a liggéeyee mu jox la ko. Du jaaro yoo xam ne dañ koy def si paan rek wala dañ koy def si leget teg noonu. Waaw, nga natt bu la jot rek dem. Sama jaaro yi yëpp noonu la di. Xaj na nag
man de bii moom ko joxoon.
Waaw, xaj na nag fi mu nekk nii bu waxee, nit ñi dinañ gën a defaraat jaaro yi. Mais bu njëkk da ngay jël jaaro yi si leget gi, bu ñëwee nga ñàngal jël benn teg si béjjën, nga ñëw rek jël benn takk, mun la jaaro yaa ngi noonu. Kii nag ay jaaroom da koy liggéey, xam sa tur, bind ko ci, def si lim si war a def, boole ko daal liggéey jaaro bi jox la nga takk, muy jaaro boo xamante ni yow lay jariñ. Bu ko keneen sàccoon it du lam koy jariñ du bari ndax turam nekku ca. Kon woo leen ko.
Tabarkàlla. Sëriñ bi, looy tàggoo?
Waa, gërëm leen, sant leen te baalu ak doomi sénégalais yépp fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew. Ci julli gu ñu jógee, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Yàlla yokk ñu xéewal ak sutura, kaaraange ak barke ak bayra. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Rési nee na ñu ngi sant sëñ Abdou Aziz Diaw bu baax, nee na ñu ngi lay sant di la gërëm.
Barakallah.
Waaye nee na ñu ngi lay sant ci sa toogaay bi, nee na yow da ngaa neex a cadré, maanaam boo toogee ñu cadré la ba émission bi jeex. Ah, émission bi doon, waaye koo xam ne day tëdd ci émission bi rek day wengaloog, gis nga ko Assane, fu nekk dana fa judd.
Ñàkk aay rek.
Moo de, non, non.
Boo aayee gis nga biton yi man.
non, Non, Assane, lii xam nga, xoolal caméra yi. Ay robot la, gis nga fu mu toll, xoolal, demaan nga ba dem ci côté bi.
May nañ ma jox, ok, bu ñu ma ko joxoon man foo wengalo mu weng, oto moo ko oto yem.
Waaw, mais da ngaa war a régler.
Non, moo ko oto yem, liggéey bi oto yem.
Déedéet.
Fu mu jàdd da ngaa war a jàdd.
Déedéet, maag sëñ Abdou. Fi ñu cadré jóguñu fi.
Mani Ma cadré jóguma fi.
Te mi ngi réglé. Mais Assane, yow yaa nga fële, yaa ngi fii, yaa ngay noox, yaa ngay jóg.
Day sonn rek.
Ayut rek.
Coono koy jàpp rek.
Coono bi bari na.
Aywa, merci beaucoup El Hadj Modou Diouf, ñu joxante ab dig ba aljuma ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.